Waaw, salaamaaleykum, maa ñëwaat man Adjaratou Codou Seck. Waa Sénégal, waa Kër Massar, waa réew mi yëpp, maa ngi leen di woo. Kër Ndeye Codou Seck, li neexal sëy ak li toj yaxu sëy, macha Allah. Du nuyu waa Sénégal, waa diaspora bi, du nuyu waa réew mi, rawatina nag diwaanu Kër Massar bi ma dëkk. Saa su ne rek Kër Massar faaw ñu ko jiital, fataf bi la ñuy yeewoo chaque jour. Di wax ni li neexal sëy la gars yi di laaj, nee naa leen ci góor ñi la dépendre wala ci jigéen ñi. Parce que nee naa la kiy wax ki dégloo mbokkam, waaye nag macha Allah, fa tubaar fa kàlla rek ñëwaat ci réew mi rek tojoti ko ba mu tojox, rajaxe ko ba mu rajaxoo, ñu ëf ko pour sëy rek la ni montre, ndax sëy yombul, macha Allah, du yëpp xale te dañ ko war a bay comme tool. Sëy dañ koy bay comme tool, mu sax comme garab, macha Allah. Lu ci tóor tóor rek day tax mu baax, fa tubaar fa kàlla. Kon Ajaratu Codou Seck mu sell mi, ah, mu ñëwaat rek Zimo TV rek, foo ko woo mu wuyu la, fu mu la woo bu la mënee wuy si, wuy si la, macha Allah, fa tubaar fa kàlla. Waa Zimo TV, ah, ñëw ne Kër Massar, bëgg lu baax, bëgg sëy réglé, bëgg sëy baax, macha Allah. Ñu ñëw nag seet si Ajaratu Codou mu toj yaxu sëy ak liy neexal sëy, ñu waxtaane ko. Fu waay mën a ne rek, boo woowee Ajaratu Codou Seck dina la fa fekk. Fu waay mën a nekk tam, bu la Codou Seck soxlaa, bu la fa mënee fekk, fekk la fa, ndax nee nañ sëy lañ bëgg mu neex ba mel ni ñabaanu lem, macha Allah. Ndax jigéen dañ koy takk indi ko ci néegu sëy, mais saa bu sëy yëngoo ñu ne jigéen ñi sëyuñu. Pourquoi ça duñu laal góor? Vraiment dañoo war laal góor ñi ba mu neex, parce que góor mooy takk te jigéen day muur guddi, ñu indi ko mu muree ko, xamul fu mu jëm, mu ñëw bu góorgóorlu mën a adapté ñu mu nekkal, bu góorgóorlu ñu ne ah, xale bi mënul sëy. Nañ laal góor ñi sax ba mu gën a saf, parce que góor ñi ci lañ, yéen a ñu takk, yéen a ñu indi seen biiri kër. Il faut tam ngeen di jouer suñu rôle sëy, di ñu jàppale waale bu baax, ndax sëy yombul, mag ñee ko wax, macha Allah. Buñ la muuree guddi, ndeysaan, ni la muñal, ah, foofu nag lay jeex na. Kon boog suñu mbokku góor ñi, bëgg naa na ngeen teew sax ba mu neex, ndax góor ñi tam ci lañ, yéen a ñu war a yiir, yéen a ñu war a sargal, yéen a ñu war a suturaal. Mais sëy bu amee rëq-rëq rek ñu ni waaye jeeg bi sëyul de, kii moom chaque jour mu tas. Mais ana góor gi may baat? Ana góor guy énervé? Bu énervé ne may naa la baat trois fois par jour, et bu jigéen ñi sonnee day dem vraiment. Léegi su demee nag ñu ne jigéen ñi sëyul, nañ jàpp ci góor ñi, wax ak ñoom ba mu neex. Micro waaw kay, kenn ku ne fa nga nekk nag, Ajaratu Codou mu sell mi, macha Allah, ah, Zimo TV dina la fa fekk, ne la jàpp loxo. Kilifa yi dañ leen a ñaan ngi tàllal nañ leen suñuy loxo, mooy maire yi nga xam suñu waajur yi sëy ba jur suñu jëkkër yi, parce que ñooñu tam jar nañoo làngal ñu wax ni lan mooy seen secret sëy, ndax mag ñu njëkk ji dañ daan sëy ba dugg baat vocal, mais duñu dégg may naa la baat, te kuñ jur wàlliwu la, barke Seexul Xadim, ku ñu jur rek xut bu samaan nga, da ngay faj gàcce. Mais xale 2000 yi, faaw ñu wax ak ñoom nag. Kontaan naa, macha Allah, fa tubaar fa kàlla, ndaxte Lagan Couture lañ toog nii, nee naa luñ ñawul baaxul. Atelier bi nag moom moo ko géré, mais borom atelier bi mooy Modou Seck, taalibu Seck Issa Dieng, borom Italie, macha Allah. Kooku dafa rafet xol, macha Allah, lu mu dugal loxoom day baax. Kon sponsor bi, ah, Modou Seck ak Momo Diallo ñoo ko géré. Ku ci bëgg a bokk tamit, macha Allah, mën ngaa ñëw, numéro yaa ngi ci suuf. Ah, day neex, day yëngu de, ndax ay jàmbaara ko fàgg. Ñuy wax ni laf cat, yàlla nañu Yàlla may ñu eggalee suñu sago. Bande annonce rek la nag, dara xewagul, macha Allah.